Waaw, école 20, waaw.
École 20 nag nga war a liggéey.
Faire carton.
École 20, école 20 moom. Yow moom boo gañee, li nga war a njëkk a def mooy jublu ci école 20. École 20 bii nga xamante ni bu examen amee, professeur yi, xale yëpp ci biir ndox mi la ñuy toog. Kooku moom foofu war na bokk ci képp kuy candidat ni ca tund wa, muy Sam Notaire comme ville. Vraiment.
Rek la.
War na nekk ci projet.
École ba ak cité Diouf.
Voilà, waaw.
École ba ci boppam.
Yaas.
Naam, Alaaji.
Léegi nga ne ana groupe papa ñoom Yaas?
Ña nga fa.
Ils vont bien?
Ñi ngi ci jàmm ak salaam.
Très bien.
Bu baax a baax.
Wala très très bien.
Ñi ngi sant daal, ñoom daal. Xam nga ñoom seen àdduna dafa yomb daal.
Dafa yomb. Léegi nga ne plateforme.
Plateforme yi doxul di.
Way ya doxul tey.
Waaw, waxal rek.
Ab soor doxul.
Yaas Store rek moo tax fu mu ne.
Kon Yaas Store doxul.
Waa Yaas Store.
Ma xool Yaas Store.
Génneel ko yaa.
Voilà.
Fu ñu koy jàppee?
Xaw ma ko de. Yaas kat dañ ne ñaari possibilité la ñu am. Soit nga bës wala nga wiis. Clip boobu ma wiisee. Ma montel.
Billaahi, xamoo sax li nga wax.
Mu ne la.
Waaw, Sidi nee na Yaas Store bi ngay wax dina am ñu dem Google wala YouTube di ko wër.
Mais jarul wër. Yaas Store est là.
Mi ngi nii. Nañ wax rek fi ñu koy capté.
Gis nga fil bii, gis nga fil bii.
Waaw. Moo wàcc ba fan?
Gis nga fil bii. Fil bii moo relier.
Mu wàcc.
Bas ak Yaas Store mi ngi nii.
Moo jaar régie.
Moo jaar régie.
Ana bouton yi?
Bouton yi Yaas xam na fi mu ko monté. Ah Yaas.
La may jaale nag, may jaale le monde culturel parce que suñu tante jooju Myriam Dior, nga xamante ni ràññee nañ ko loolu ci téléfilm yi nga xamante ni mooy daw fii biir Sénégal, moo génn àdduna démb ci guddi. Suñu mënoon am waa comme ni ngeen ko gisee nii, bu fekkee véritablement di ngeen ko mën a gis nii, peut-être, je ne sais pas. Moo génn àdduna démb ci guddi, donc ñu ngi koy jaale ay mbokkam, di la di ko jaale ñëpp ñi nga xamante ni ñooy artiste fii ci biir Sénégal. Voilà, yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Waaw, di ko jaale ñëpp daal. Waaw, vraiment masawaay. Dégg nga.
Waaw.
Walf Fadjri ñëw ak ñun ci gis nga Sonko, ginnaaw bi attaque bi amee, moom njiital Pastef nee na li xewoon dootul amati. Song bi dootul amati. Wa ilaa bu dee am na, Yaas, jàppal ne musiba mbaa ba kumba dana fa am. Musiba mbaa ba kumba ci boppam dina fa am. Waaye Yewwi Askan Wi, xam nga lan lay wax? Gis nga Macky Sall actuellement nii, xam nga lan la bëgg a def? Terreur, intimidation. Teel a napp ñi nga xamante ni nii leer na leen. Xam nga état dafa doy waar. Gox bu ca ne dafay laal benn sondage. Diw bu dee ànd naag diw, diw bu dee ànd naag diw, bu dee dafa demal boppam. Man nag bu dee sama parti, diw ak diw, maanaam hypothèse yëpp yu bëree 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 bëri ñoom dañ koy def. Bu dee moom daa demal boppam, man tamit sama coalition Benno Bokk Yaakaar ñëpp ànd. Bu dee nag man dama teg kenn te leer na ma ni vote sanction dina am. Waaye bu dee moom tamit àndul ak boppam, lu dul dafa ànd ak diw ak yooyu yëpp dañ koy indi teg ko. Dégg léegi Macky Sall nag, gox yi nga xam ne leer na ko ne fii wóorul, lenn la fa bëgg a indi mooy xooxatal, maanaam la terreur, fitnaal candidat ba fa ne, dox ci maayinam. Xam nga li ma la gars yi dal ci kawam, napp la. Bu ko defee nga ne wuy, yow sa famille ngay jëkk di jéem a di rawale di yóbbu sa kër yaay. Maanaam li Omar Ndiaye naan la peur doit changer de camp. Am na gox yoo xam ne nag peur ba daa changer de camp. Looloo tax waaye Yewwi Askan Wi ne Macky loolu la bëgg a utiliser comme arme politique. Moustapha Diakhaté ne c'est xaar leen de, lu gën a tar li xew nii laa lay wax nii, xoolal mi ngi ñëw. Moo tax boog suba bi li ne Ousmane Sonko da leen a tontu ay tontu yoo xam ni maar day taal. Yu sa sap. Oui, je te donne la parole.
Non, c'était pour préciser que chaîne sénégalaise yëpp la actuellement ñoo am problème technique.
Ah ok, waaw.
Du ñun kese, waa du ñun kese.
Waaw.
Du ñun kese, Alaaji, dégg.
Ah ok, d'accord.
Du ñun kese nous.
Du ñun kese.
Du ñun kese.
Du ñun kese. De dégg nga, Yaas déclare deux points, j'ouvre les guillemets. Du ñun kese. Parce que man bu ma koy wax leneen laa koy wax. Mais c'est Yaas la tubaab qui parle. Moo tax ma def deux points ubbi guillemets, maanaam jël yëpp jox la ko. Du ñun kese. Problème bi du ñun kese. Dégg nga, Vox Populi ñëw ak ñun ci dégg nga li mu wax. Nee na ce qui s'est passé hier ne se reproduira plus. Ou alors Les conséquences seront désastreuses. Da koo xaw a sax rafetal parce que bu fa amaatee maara d'Italie, parce que nee na nervi yi nga xam ne ñoom lañ indi Casamance. Sonko mooy wax de. Képp koo xam ne jàpp nañ la wala ñañ ca jàpp, bu ñu leen di delloo seen kër, dañ leen di saam. Waaw, dañ leen di saam, ay morceau lañ leen di def. Waaw, si mi ngi nii. Ils rentreront en morceau. Mi ngi nii, mi ngi nii, damaa sotti rek bu dul woon a garde corps yeeg yooyu. Kon ba léegi nii heure bii ay mort d'homme, ay nit dinañu dee ca Casamance.
Bu ñuy ñëw daal en gros la, waaye après en détail.
Dañuy dem en gros la, yóbbaale bakkan. Mais boo leen dematee Casamance, yéen nervi yi jógee Dakar di dem foofu, boo leen ñëwaat dañ leen di saam, ay morceau lañ leen di def, dibi dañ leen di dibi. Dégg nga loolu? Bu ko defee nee na Doudou Ka mineur la, nee politique la, xamul dara ci politique. Doudou ko ne ko man je préfère être un mineur politique qu'un majeur politique boo xam ne da nga violent. Ousmane Sonko de mi ngi ni xam nga xel dafa mënul nangu sax Pastef ñàkk Casamance te gañe ko y a 2 ans. Waaye mënul ne Macky Sall war na xam ne nguuram gi jeex na. Doudou Ka nag jàpp na ni lii Sonko di wax yëpp dara nekku ci dëgg. Moom moo jël ay nit de ay nervi indi leen ba suñu buntu kër. Xeex bi nag ak Macky Sall moom fi mu nekk nii fu mu yem neex. Duudoo gi, duudoo gi, duudoo gi. Siré, 4 minutes moo des. Terminé yéene kaay ñëw ci Sonko.
Macky ñam na Sonko, Sonko ñam na Macky.
Doudou Ka mi ngi menacé. Lii nag ci cortège bi la, ci cortège, ci attaque bi nga xam ne xew na fa barki démb. Sud Quotidien ñëw ak ñun ci Ousmane Sonko mi tuumaal. Nee na police boo xam ne da nga leen di fay salaire, te yow bu ñaari Sénégalais opposition ak pouvoir jotee, police la mënu ci dara, loolu du yàq xaalis. Nee na waa UNACOIS ñoo jël seen téléphone woo police. Waa police bi ñu ñëwee, moom Sonko bi mu génnee da leen a gis ñu taxaw ca wàlla li daloon Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi.
Ñoo taxaw ca.
Nele nele.
Di xool, di seetaan.
Loolu la di ñaar ñuy xeex, ñaar ñuy xeex. Boo taxawee ATO am na koo faral. Yéen nag yéenay am fulla ba fexe ngeen gañe. Te bu doon opposition buy gañe ñuy atte. Dégg nga loolu? Yewwi Askan Wi nag naqarlu lu mu ne source a ñëwoon ñu ci. Gis nga liste yi gars yi di wax, Macky ba mu ko defaree du tey, pare na. Macky tient sa liste. Gis nga njiitu parti nekk Benno Bokk Yaakaar yi informé nañ leen, wax nañ leen seeni nit fi nekk ay tête de liste ak fi nga xam ne APR ñoo fa ne. Yàgg na. Gis nga semaine bii di ñëw, le 21 ak le 22 au plus tard, Macky Sall dina génnee liste yi, dinañu ko fa wax. Dégg nga Doudou Ka ngi nii tontu Ousmane Sonko. Kee dane ko mineur nga, mu ne ko dinaa la wan ne la man maay sa baay. Doudou Ka wax loolu de. Sonko ne ko yow man sa baay mooy sama alter ego, te sa baay ci politique mooy Macky, man Macky laay defanteel. Niveau yi ñoo bokkul.
Waaw.
Maire Ziguinchor nga bëgg a ne, man président de la République, te yow maire boobee doo ko ne ba keroog ngay dee. Yow Doudou Bara Gaye nag expliqué na lu tax mu dem Yewwi. Nee na Serigne Moustapha Sy, njiital Moussa Sy Dine wala Moussa Sy Daati, moo wax ay taalibeem yëpp na mu ko defee woon, jàppale leen baax. Waaw, te ñooñu Yewwi lañ ne. Waaw, bu dee nag waa Parti démocratique sénégalais dañoo am doom, benn maire kese, benn maire dong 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 bu dëkk Yëmbal, mun bëgguñu ko jàppale parce que Bara Gaye la. Bu gisee ñu ko jàppale te bëgg a gañe du ca dema, dañuy jël seeni responsabilité. Dégg nga loolu? Corona gi la Soleil yéene kaay nee na bokk nañ ci réewu France yii France tudd ne corona gaa ngay wàññeeku, prolongation yaa ngi xeex ba jeexul de. Le Quotidien yéene kaay ne limité ngi nii ca xeex ba. Nee na ko Macky mii sa bàyyi ci wàllum politique mooy sama naataango. Dégg nga loolu? Doudou Ka ne dinaa wan Ousmane Sonko ne ko ci wàllum politique maay sa baay. Doudou Ka am na fi tur rek. L'Observateur ñëwoon ñun ci Macky, la communication, la com gouvernementale. Njuumay génnaat nañu, ñen nëbb woon génn nañu, ñu ngi. Mais est-ce que Macky Sall neex naa défendre? Xam nga yaas défendre l'indéfendable ak a metti. Mais yaa xam bay nee na ñuy attaquer président de la République, nga bokk ci biir soos bi, di ci capp, di ci naan, di ci lekk, mu neex, laaj mburu, te bu heure xeex jotee nga ne pat, laal oto, laal essence, laal garde corps, laal teranga, laal kër, maison de fonction, laal téléphone, laal sécurité, laal costume près du corps, laal dox ba ci laal dëngalu, te bu dara des lu dul défendre ki la dajale loolu yëpp nga waaf. Du loyauté, tu n'es pas loyal.
Pas du tout.
Ah, nga jënd glace.
Waaye dëgg neexul waaye. Le Témoin yéene kaay ñëw ak ñun ci Sonko, police ba nag la attaqué. Ba pare mettre en garde Doudou Ka. Laa yore la wax. Nee na képp koo xam ni bëggoo sa bakkan, yaa koy attaqué.
Yaa koy.
Non, kuy xaru rek mooy dem ba Casamance di fa songu Ousmane Sonko.
War la faa saam.
Way, dañ lay saam.
Dogot dogoteel.
Mais dafa am foo xam ne saam, xanaa xamoo dafaa dagat. Am na fu saam dagat.
Saam fu mu dagan nag, Alaaji?
Yonent am na fi mu toll.
Bu fi wax waxi da boo xiifee lekkal.
Dama ca doon dem. Am na foo xam ne yonent ba mu fa yeggee, mais borom bi dane ko génn nga wax yaay yow yaay kan. Déggoo ma de, monsieur le maire, mais ya lekk yàpp nit am na fu mu dagane.
Subhaan.
Déet, boo alaajee ngi ñëw foo xam ni boo leen fa tolloo seeni bakkan war a rot, ma ànd ak yaas.
Koy dagg.
Ca xàpp ba si coppet lakkalu. Yow it boo mënee ne wuy ma coppet lakkalu ngir ñu mën a dem. Ay taalkatu réew lañu, ay taalkatu réew lañ. Moo tax imaam yaa ngi nii di woote nag jàmm ci mim réew. Dégg nga loolu yaas njuumali dellu si waat na fitna élect, fitna pré campagne. Dégg nga, le monstre ñëw na, retrouvaille baa ngi, le protocole de Dubaï. Amadou Ba waa ji yóbbu na ko. Journal bi ne Diouf Sarr bi ne ci terrain bi nag nit mënu fee def dara te boole wuñ ko ci. Le mandat ne waa Mame Mbaye Niang, est-ce que nekkul ne nag mooy surprise bi du prince? Ah, ku ko bañ ba defar ay programme ak yëpp, Mame Mbaye Niang direct ñu Matar Ba tontu na ay nitam ñu ko doon attaqué. Nee na leen bii yoon suffrage universel direct la, jërul xiiroo ngaayo. Et puis méngale Fatick avant Macky di ñëw ak Fatick bu tey, xam nga ne wax lu la neex la. Mi ngi nii moom nag nee na mi ngi jox gars yi rendez-vous le 23 janvier. Mi ngi nii, gis nga, seul celui qui veut se suicider décide de m'attaquer à Ziguinchor. Da nga faa dëkk nag. Xanaa xam loolu moo tax nekk ci dëkk, dëkk ci mu dëkk di ko laaj neex. Assurance bi ngay demee ñu ci bëree bëri duñu am fit wi, loolooy dëgg. Mi ngi nii, parce que même ñi la war a song sax, ñenn ñi say ami d'enfance la ñuy ne teraanga ak xaalis rek moom moo tax ñuy waaf. Dégg nga loolu yaas waa Sénélec nag, gis nga tuumay daal dinañ ko fii dindi. 8 heures jot na léegi nga ne ah waaw.
Te ñee.
Waaw.
Waxuñu leneen lu dul loolu rek.
Nit daal boo ko recruter da nga koy fay. Loolu mooy dëgg.
Liggéey loo nit ay 2 ans.
Liggéey loo nit ay 2 ans, 3 ans te fayoo Waaw.
ñu ngi recruter ñeneen. Moom bitee ma ngay recruter ñeneen. Bàyyi
Dama ne Pape Demba Bitèye, dama ne gis nga nit boo ko recruter da nga koy fay.
Ay ñu nekk ci naaj pendant
Su la leeree ni boo ma diw mii boo ko jëlee pour mu liggéey fayoo ko, mais bàyyi ko mu dem nga dakkal contrat bi. Ah waaye ay non prestataire la ñu. Non, ñoom contrat bi ci am n'importe quoi.
di jëli ñoo xam ne Xamuñu sax lu xew.
Dañ ñu may waa yow. Dégg nga loolu, maa ngi dem jël ma yow ma njàpp rek alaaj ci loolu.
Ko ci njàpp bi.
Maa ngi lay ziar.
Alaaj sañ sa
Non, xaaral ñu jël la, mënoon nga xaar ñu jël la.
Ñu la.
Ñu jël la. Merci beaucoup El Hadj Ahmed Aïdara, merci.